Xaraam ci islam. Ñu ne bokk na ci par exemple li ñuy wax ci affaire sàngara, xam ne wax ñoom sàngara dafa xaraam. Loolu def nañ sax, loolu def nañ ci ab vidéo. Dañuy ñëw ne sàngara moomu maanaam nit ku gëm warul liggéey ci baar, nit ku gëm waru ko transporter, nit ku gëm waru ko nàngam, loolu yëpp dafa xaraam ci moom. Te léegi soo leen waxoon ne leen waaye léegi yéen déjà, parce que li jiitu mooy dañuy wax sàngara dafa xaraam, loolu la ñuy wax. Soo leen wanoon na leen ci ban aaya ci alxuraan la Yàlla wax ne sàngara dafa xaraam, ban aaya, duñ la ko mës a wan. Duñ la mës a wan benn aaya bu Yàlla wax ne sàngara dafa xaraam. Amul, ça n'existe pas, amul. Amul nag, amul mooy amul. Duñ la mës a wan benn aaya bu wax ne sàngara dafa xaraam, ça n'existe pas, amul. Loolu amul ci alxuraan. Léegi nag dañuy ñëw ne léegi sax activité connexe ya, moo xam production, moo xam vente, moo xam transport, moo xam nangam, yooyu yëpp tamit dafa xaraam. Soo leen laajoon loolu fu ko Yàlla wax, ñaan loolu Yàlla waxu ko, waaye diw wala ni ñuy wax borom xam-xam yi ñoo ko wax. Borom xam-xam yi ñooñu ñuy wax borom xam-xam yi ba ñuy juddu fekk na diine ji mat. Diine ji ab téere koy jàngale. Téere boobu la Yàlla joxoon yonent bi mu ko doon jottali. Yonent bi jottali na ko ba téere bi mat, mu bàyyi ko fi. Kon lu la nit wax ne dafa xaraam, day war mu mën la aaya, te amul aaya la ñuy wax noonu. May leen faaw ngeen bàyyi xel li may wax ràññee. Dafa mel ni di maa ñoom soo xoolee comme ay lu mel ni sunnisme dafa ñëw fatt dindu nit ñi, fatt goo xam ne nit ñi dañuy dem ba jàpp ne maam ah waaye affaire yi nag wax dëgg Yàlla métti na, mais duñ ko ñemee yennee ko parce que jàpp nañ ne soo ko yennee ko da ngaa war a dee, da ngaa murtad, dañ la war a rey. Loolu wax te loolu sax am na benn laaj.
Si ban aaya la koy suñu boroom wax ak tamit lan mooy indi ñu aaye sàngara quoi, loolu laa bëggoon a laaj en fait.
Sàngara dafa xaraam bar ci bakkaar yu mag yi la bokk. Preuve yi muy ci alquran, muy ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ci alquran, Yàlla borom subhaanahu moo ne innama alxamru wal maysir wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuuhu. Yàlla moo ci alquran nee na sàngara, carte ak loterie yu mel noonu, yooyu yëpp lu xaraam la. Rijs foofu lu muy firi mooy lu xaraam la, lu bon la. Fajtanibuuhu, na ngeen ko sori. Aaya bi war na la sàngara ci ñaar nii dafa xaraam. Benn dafa ne rijs lu bon la, ñaar mu ne fajtanibuuhu, na ngeen ko sori. Loolu ci alquran la. Bu ñu demee ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laana allahu alxamru, laana allahu shaaribaha wa saaqiyaha wa xaamilaha wa baa'iaha wa mushtariha. Nee na sàngara Yàlla araam na ki koy naan, ki koy yenu, ki koy jottali, ki koy joxe, ki koy wommat, ñoo ñëpp Yàlla da ko araamal, Yàlla da leen a rëbb. Te Yàlla fu mu utiliser, fu ñu yonente bi utiliser baatu yi rëbb bi Yàlla rek mooy loolu dafa xaraam, bakkaar yu mag yi la bokk. Yonente bi salaa sallam waxat laa yashrabu alxamr xiina yashrabuhu wa huwa mu'min. Nit ki jamono ba muy naan sàngara nekkul jullit, jamono ba muy naan sàngara nekkul jullit. Naam, comme preuve yi ci alquran ak sunna day wane ni sàngara dafa xaraam. Naam. Baylo mu nga préparé xadiis incha allah.
Waaw, question bi woon quoi, parce que en fait man dama yaakaaroon ni si alxuraan dañoo ne sàngara dafa xaram quoi. Man loolu laa jàppoon quoi, sa alxuraan quoi dafa ne sàngara dafa xaram.
Ok, fan la Yàlla waxee xaram? Njaaloo dafa xaram wala?
Maanaam man dama yaakaaroon ni quoi, dama yaakaaroon.
Léegi dama lay laaj, njaaloo fan la Yàlla waxee xaram na njaaloo xaram?
Waa léegi xaaral ma jox la sama grand bi ngeen waxtaan.
Baax na, ñu ngi koy xaar.
En fait sama question bi loolu quoi, mais merci, kontaan naa trop.
Léegi lu nga xam ko mooy loolu foofu baa ngay wàcc, lépp lu araam rek du question Yàlla day ñëw tudd baatu xaraam, déedéet. Comme su boobaa dara du araam. Yàlla lu araam day utiliser yenn expression charia dañu xam ne lii daa araam. Comme Yàlla bu nee rëbb, rëbb na kuy def nangam, loolu daa xaraam. Même bu fekkee waxul xaraam, bu nee rëbb, rëbb bi Yàlla fu ñu ko waxee rek, fu ñu indee benn affaire ne rëbb bi Yàlla mooy xaraam na.
Yàlla fu mu waxee ni ku def nangam dina dugg safara, doonte waxul xaraam, dugg safara mooy loolu dafa xaraam. Comme luy araam bul xaar ñu indi la baatu xaraam, déedéet. Bu dee loolu lu bari araamul. Waaw, bu dee loolu nit seeg doomam sax araamul, parce que baatu xaraam ñëw fa, doo ko gis ci texte. Waaw, comme alquran yuy araam day utiliser ay expression, nekkul rek dañoo naan la xaraam ñu doog a xam ne loolu dafa xaraam, déedéet. Mais am na lu muy utiliser, ku def lii da ngay dem safara, mooy loolu daa xaraam. Ku def lii Yàlla rëbb na la, mooy loolu daa xaraam. Même bu ñu amul baatu xaraam bi, mooy loolu xaraam la, jeex na. Bu ne lee jëf bii ci jëfu seytaane la, mooy loolu daa araam. Bu ne lii jëfu seytaane la charia, mooy loolu dafa xaraam. Leer na am? Ok, jërëjëf. Bala yëgalal daawa ahlu sunna kii fekkee mën na nekk Samba daawa ahlu sunna.
Kontaan naa trop. Léegi ñu bàyyi quoi, merci, kontaan naa trop. Ouais.
Sa waa ji doon mënoon na dugg de. Naam, Samba mën nga yëgal ñeneen ñu bëgg a laaj en attendant Baylo di pare.
Ah.
Mbokk tal sa micro mbokk. Naam, yëgalal ñeneen ñi ku bëgg a laaj question, yëgal leen. Naam, rappel. Rappel.
Doo ko dégg ci benn wax bu ñàkk doo ko dégg ci benn wax bu ñàkk fulla. Seen kër gi buy yëngu Ñi nga xam ne déglewul da Yàlla xam naa war
Mbaa yaa ngi si jàmm baax. Oustaz, dégguma la de, maa ngi sa bës mi ngi sa gémmiñ mi ngi yëngu, mais man dégguma la.
Ismaïl mooy wax. Waaw, bisimilah, maa lay dégg léegi.
Waaw, ok, dama bëggoon kii rek, est-ce que mën naa yéegaat ci kanam, parce que instant yii dama nekk ak sama ñoom yaay, dañuy reer moo tax.
Ok.
Ok, inchallah.
Naam, Ismaïl. Baylo, soo paree nga avertir ma, nga def ma signe.
Waaw, man pare naa de, waaw.
Dem direct comme léegi mbokk yi, comme mun nga wàccee ñaari mbokk. Ismaïl, da nga am laaj posé ko, après dañuy tàmbali dars. Waaw. Waaw, bismillah.
Laaj bi, beneen laaj bi, benn nit boo xam ne nii bokkoo leen pas-pas quoi, mais dafa gëm ay njabar, nga een ko, mais da nga ko een ndax loolu, mais yi jubóo ngeen, da ngeen di waxtaan, mais am nga loo ko jàppal ndax loolu quoi, est-ce que loolu loo am dara?
Moom day njabar.
Du njabar ke, mais daf ko gëm ba pare du wax dëgg, ba diineem dafa des trop, buy wax ak yow du wax dëgg, day lekk sa alal, mais yow daa waxtaan ak moom, mais am na een boo ko jàppal.
Moom njibarkat la quoi, moom du njibar bu def moom ahlu sunna.
Non, Da koy gëm, da koy utiliser quoi, da koy jëfe moom, waxam yépp si yooyu la jëm.
Waaw, kooku da nga ko war a ente Yàlla tax mu nekk, mais Ndax yoonu salaat neen awsaq waral iman alxubbu fillah wal bughdu fillah.
Si si.
Ku la dëgër ci ngëm Yàlla moom mooy bëgg te Yàlla tax, bañ te Yàlla tax. Njabarkat dañ ko war a bañ te Yàlla tax. Waaw, njabarkat dañ ko war a bañ te Yàlla tax, comprendre
Ok. Beneen bi, dama am benn ustaas su ma déggoon quoi, mu ni jamonoy saxaaba yi dañu mosoon xare, bu ñu xaree benn waay si biir xare bi, muy xeex ak benn waay ba mu ko rayee, mu jël yéreem denc ko. Ba mu jëlee yéreem denc ko pour bu xare bi paree mu sol ko. Après malheureusement si biir xare bi ñu rey ko. Après ba ñu leen tëralee nii ba ñëw ba si moom, waa ji ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni waa ji kat safara la jëm parce que dafa jël alalu jaar. Est-ce que loolu wér na?
Yàlla xam. Teeluma xadis bi, allahu alam.
Ah, jërëjëf, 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 jërëjëf waay.
Comme bay la ñu dem ah.
Wax nga moom pare ah.
Mais coupé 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 dina yéeme.
Yaa ngay dégg. Wax nga ak moom pare ah. Ah.